Ci marché bu Parcelles Assainies unité 3, foo laajte Modou Ginaar, ñu won la place am. Ki nga xamante ni ay atam weesu na 30, mi ngi yëngatu ci jaayam ginaar lu ëpp 10 at a ngi nii. Secteur bi nag xam na ko bu baax te itam gis na nu mu soppeekoo.
Ah, njaayum ginaar Sénégal, ah, bu njëkk de moom, wax dëgg Yàlla, tane woon na quoi ci côté jënd bi, ci poussin yi ak yarin beeg jaay bi. Mais nag au fur et à mesure ngay gis ni affaire yi day gën a yokku, affaire yi mi gën a nekk ci difficulté quoi.
Fi mu ne nii jaayum ginaar bëri na ay jafe-jafe lool, lu ci mel ni yokkute aliment yi wala itam feebar yi daal ginaar yi. Waaye Modou moom tey def kim kàttanam ngir mën a satisfaire ñiy ñëw jënd ci moom.
Dañu yor poulailler fii côté Niakoulrab, dañuy faral di yar ginaar pour suñu clients yi. Mais nag des fois day toll mois yoo xam da ngay nekk rupture, donc da ngay obligé aussi tamit di jënd ci àll bi tamit pour mën a fatu tuur yi, bañ client bu ñëwee bañ fekk ginaar. Donc dañuy def ñaar yëpp, dañuy jënd, mais en plus tamit dañuy def élevage quoi, dañuy yar.
Su fekkee ni Modou mi ngi def kim kàttanam ngir client yépp mën am ginaar, terewul ne prix yi yokk na bu baax, ndaxte su fekkee ne boo amoon 400 donc am ginaar fii ci Sénégal, fu mu toll nii gis ginaar buy jar 600 sax daal dina jafe.
Ginaar dafa yokk, waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko, ñëpp dégg nañ ko je pense. Bon, cause yi nag mi ngi commencé ci poussin yi, en même temps tamit manqué gi mu manqué, en plus tamit aliment bi ñu yokk tamit moo ci gën a joué. Léegi nag poussin yi bu manqué nag, ginaar dafay manqué. Te d'habitude sax Sénégal, même bu aliment ya yokkul, bu poussin manqué rek, ñi ci ëpp dañuy faral di yokk seen kii bi pour profiter ci waaw. Surtout tamit instant yi xam ne dañoo toll ci événement, donc ñi ci ëpp dañuy profité, loolu tamit da ci joué. Beneen bi aussi tamit mooy fan yi ci ginnaaw tamit dafa amoon benn épidémie bu amoon boo xam ni gars yu bëri seen i ginaar dañ doon dee. Man mi dal na ma ak ñeneen ñeneen. Dañu ci ëpp na bu ñu defaatee beneen production mu baax, dañuy profité pour li ñu pertoon fee ñu mën ko récupérer.
Ginaar doon na loo xamante ne sénégalais yi farataal nañ ko lool ngir daal di màggal lii di korité. Waaye yokkute bu ñu seetlu ci njëg yi fii ci marché Sénégal yi tax na ba yenn kër fi mu ne nii ñu ngi daal di xalaat ut leneen ngir màggal bés boobule.